Bu la dara jaral jaay sa ngor wala jaay sa diine, ak lu jamono metti metti, ak luñ teg sa kaw lu mu diis diis diis, bul jaay sa ngor, bul jaay sa diine. Imaam Ahmed ibn Hanbal ci atum 833 jàpp 842 dañ koo tëj kaso, di ko mbugal ay mbugal yi metti. Ngir lan? Ngir mu wax ni Alquran mbindum Yàlla la, waaye du kàddu Yàlla. Alquran mbindeef la, te Alquran ku ne xam ne du mbindeef, kàddu suñu borom la, kon ci zaatullahi la bokk. Ahmad ibn Hanbal taxaw dëgër ci ne du mësa wax loolu. Ci jamonoy buur bi ñuy wax al Mu'tasim ba ci jamono al Wasiq, yiirub at yooyu Ahmad ibn Hanbal mu ngi ci ay mbugal yu métte métte métti, waaye musul weddi. Waaye lan moo ko may courage boobu? Mooy dafa am bés benn agresseur ñëw ba ci moom, fekk ko ñu koy mbugal. Agresseur baa ngi tudd Abul Xaysum. Mu ne ko: "Yow Ahmad, gis nga man agresseur la, dóor nañ ma luy ëpp 8000 coups, caw nañ ma luy ëpp 8000 fois, te mësul tax ma weddi ci li ma nekk, te maa gën a xam ne lu ma nekk neen la, ci ay caaxaan laa nekk de. Su ma defee ay délit, def ay dégâts, buñ ma waxee ma weddi, du man, ñu mbugal ma, tëj ma kaso, di ma dóor, te ci ay caaxaan képp laa nekk." Mu ne: "Ngal la yet yiñ lay dóor ak tëj kaso bii ñu la tëj kaso, bu metti mukk ba tax nga weddi Yàlla, arrière ci sa kàddu gi." Subhanallah. Ahmad ibn Hanbal nee na saa buñ ko musaana dóor, di ko mbugal, saa bu xalaatee kàddu agresseur boobu rek, day mel ni dóor yi du dara, day gën a am courage. Li nga ci jàngee mooy segam ñi nekk ci caaxaan ñoo mën a am courage bu toll noonu, wax ma la ak yow mi nekk ci dëgg. Kon nag saxal ci sa dëgg bi te bu la dara jaral jaay sa ngor wala sa diine. Wasalaamu aleykum.